Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la tatagal ci weeru tedd wi, di la ndokkale tamit ci yi ñu baaxee ci ay programme yu am solo, mu nekk université du Ramadan bi ak Colisée de l'éveil bi. Comme nu ko waxee, ñu ngi ci licence 3, ñaan Yàlla ñu dem ba àgg ci ay doctorat, incha Allah. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Mu mel ni suñu doyen wax na li nga xamante ni moo ñu fi tax a daje. Ñu war a ñëw nag dugg ci suñu deuxième dimension bi nga xamante ni moom moo dellu ci thème central bi nga xamante ni moom la ñu tànn ren. Mu nekk thème boo xamante ni à la fois critique et complexe, ndax ku bëgg a jóge ci niveau dem ci beneen niveau, war a yéeg, du yomb, waaye Yàlla baax na. Waaye balaa ñuy ñëw ci définir concept yi comme ni mu ko sàkkoo, dafa mel ni dafa am lu xew, ndax comme suñu boroom moom moo bind doomu aadama, wéet ak moom ca ba muy bind, ndax ba muy bind dafa wéetoon. Wax na ko: kuntu kanzan muxfiyan lam oraf fa ahbabtu an orafa fa xalaqtul xalqa li kay orafa. Nee na dafa nekkoon ci kaw, nekk ci azal, ci góoram gi. Moom moo nettali woon ni azal mooy ba dara doonagul dara, doonagul dara. Mu mel ni borom bi dafa wéet, bëgg ko wéetali, moo tax mu bind doomu aadama bi pour ñu jaaree ci xam ko, mu bind xeet wi. Kon loolu mooy première essence de la création de l'homme même. Bi mu ko bindee ba wàcc ko ci kaw suuf ak la ci jaar lépp ci ay conflit, comme ni nga ko bindee junjee ci sa discours bi nga ñuy indil ci ouverture bi. Waaye suñu boroom wéyee la programme am, bind doomu aadama, wàcc ko ci kaw suuf. Mu mel ni doomu aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf nag, di ter ter yi, di ter ter yi, di màgg, di dund ba dem ba doon mu kàllaf. Mu mel ni dafa amaat nostalgie, cette nostalgie ancienne, primitive, pour delluwaat ci boroomam. Ah, mu sollicité boroomam ni ko: dama laa bëgg a jege, dama laa bëgg a gis, bëgg nga ubbil ma sa bopp, defal ma intimité, ñu am intimité man a yow, comme ni nga ko junjee ci téere bi, aller retour bi. Ndax yow yaa ñu jàngal ni Dieu, c'est l'ami le plus réel ami d'enfance de l'individu. Ndax suñu borom buy am xarit, mën naa ñi ki njëkk a doon xaritam mooy doomu aadama bi. Kon loolu tax doomu aadama bi am nostalgie pour delluwaat ci boromam. Suñu borom ni ko: waaw, mën naa nekk, waaye balaa ma lay recevoir, il faut nga def sa lettre d'invitation. Ah, jaam bi daal di jot courrier bi, bind lettre d'invitation pour boromam invité ko ci boppam. Invitation bi, lettre bi dafa am destinataire. Destinataire bi mooy suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax dafa def destinataire lettre bi, wax ni ila rabbil arshil karim, borom bi nga xam te moom arash, moom laay adressé lettre bi. Waaye ku wax lettre tamit di nga tudd objet. Objet lettre bi mooy lan? Min aalami shahada ila aalamil ghaib. Waaw, dañu war a jóge ci aalam bi ñu nekk ni le monde sensible, war a voyager jëm ci le monde intelligible. Waaye ku wax lettre tamit di nga wax ki nga xamante ne moom moo bind lettre bi, mooy signataire bi wala intéressé bi. Moo tax jaam bi ko bind daal di bind ci suufam, daal di caché, bind ni abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun. Ah, bi lettre bi accès ci suñu borom, suñu borom gis lettre bi, lettre bi séduire ko, macha Allah. Mu daal di wax ay service compétent wala boog service de l'espace intermédiaire yi, ni leen: wax leen sama jaam bi ni ko nangul naa ko sollicitation, mën na waaj pour ñëw. Ah, jaam bi daal di jël ay bagage am, kotti kotti, yooli yooli, jëm aéroport. Waaw, ci aéroport bi soriwuñu, ndax nit ñu ko jàngale, kenn ku nekk aéroport bi nga mën a départ pour jëm sa borom mi ngi ci yow, jege na la. Waaw, ndax aéroport bi mooy aalamu shahada wala aalamu shahada bi ñu nekk, ndax kenn ku nekk mi ngi ci aalamu shahada. Tey boo bëggoon décoller tey jëm ci aalamul xëy bu soriwu la. Mu mel ni bi mu waajalee ay bagage am ba ñëw ci tarmac bi, mooy maanaam piste aéroport bi, bi mu dem yóbbaale ne bagage am, ndax qui veut voyager loin maintenant sa monture. Ku bëgg a tukki tukki bu sori, comme voyage long courrier la, faaw nga jël say bagage. Mu daal di jël ahkaamul islaam yi wala boog arkaanul islaam yi, daal di dajale ci bagage am, jël julli, jël shahada bi, jël azaka, jël woor, jël aj Màkka, def ci bagage am, jël, ndax da koy soxla ci voyage bi. Bu ci nekk am na fu mu koy soxlaa en cours de voyage. Waaye vol bi ñu war, li ñu war a jël nag, jumtukaayu tukki bi ñu war a jël mooy li ñu projeté sànq ci vidéo bu njëkk bi, gis ngeen ko. Kon ñu gis ni kon wuute naag du char bi nga xamante ne moom moo ñuy largué bombe yi, yaakaar nañ ko, ndax bi ñu gis boobu moom nekkul AC 130, nekkul tamit Airbus, nekkul tamit Boeing, Nekkul Concorde bi ñu jàpp ni mooy avion bi gën a gaaw, waaye jumtukaay bi ñu war a war pour mën a dem ci suñu borom mooy ar ruux. Waaw, mooy ruux. Mu mel ni nag comme ñëw na ci tarmac bi, bi mu ñëwee fekk na fi ñi nga xam te ne ñoo ko war a accueillir. Ndax ki ko war a accueillir, ki ci njëkk, chef de délégation bi suñ borom yabal pour mu accueillir njaboot bi, mooy kilifa gi. Ndax ku bëgg a tukki fu sori, faaw nga am kilifa gu la tete, gunge la ci yoon wi, ndax moom moo xam yoon wi. Mu mel ni fekk na fi kilifa gi, kilifa gi accueillir ko, daal di koy présenter nag les membres de l'équipage. Ndax ku tudd avion faaw nga tudd équipage, maanaam nit ña cay nekk. Ah, faaw nga tudd tamit pilote. Pilote bi day am copilote comme ni ñu ko projeté léegi. Waaye buñ ñëwee ci pilote bi, pilote bi ki ñu gis ni mooy pilote bi mooy l'humain, c'est mooy doomu aadama. Moom mooy ki nga xamante ne moom moo war a conduire avion bi pour jëmee ko ci suñu xadara boroom. Copilote bi koy gunge ci yoon wi nag, kooku la ñuy tuddee, moom la ñuy tuddee divin, mooy suñu boroom subhaanahu wa taala. Ndax ci dawal avion, li ñuy commandé avion, avion dafa am ñaari façon commande: am na commande manuelle, am na commande automatique. Bu dee commande manuelle bi, ci loolu ñun ci loolu la ñu fas yéene ñëw, mais maanaam étape par étape li nga war a conduire avion ba àgg fi nga bëgg a jëm. Waaye am na commande automatique bi nag, kooku ki koy gérer en arrière plan mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax moom lañ jàpp ni moom mooy le copilote. Waaw, mu mel ni amoon dina am tamit le commandant du bord, ki nga xamante ni moom mooy chefu avion bi. Kooku mooy guide spirituel bi et son équipe, mooy kilifa gi ak njabootam, ñoom ñooy commandant du bord bi. Boo ñëwee ci équipage avion tamit, dañ ci fekk lu ñuy tuddee les aiguilleurs du ciel, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci tour de contrôle ba di orienter avion bi su waree dugg zone de turbulence, ñu ko fii zone de turbulence la, wala condition météorologique, ñoom ñoo koy xam, ñoom ñooy signalisateurs yi. Moo tax ñu gis ni loolu ki am xereñteefu def ko mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax moom lañ adressé l'élégance divine, moom mooy représenter les aiguilleurs du ciel. Ñoo ñëw tamit ci équipage yi, dañu ci fekk les stewards, mooy ñi nga xamante ñoom ñooy gérer li jëm ci staff avion bi, accueil bi ak la ca topp. Ca kooku ki ñu ko dénk mooy la volonté, ndax volonté rek moom moo am capacité pour gérer accueil bu toll noonu. Waaw, nga ñëw ci beneen membre équipage, ñu koy tuddee les hôtesses de l'air. Kooku mooy hôtesse de l'air yi, mooy ci avion yi, mooy ñi nga xam te ñoom ñooy yor wàllu service bi, ñoo ñooy servir gan ñi, ñooy service passagers yi ak la ca topp. Ñu dénk ko l'identité absolue, mooy maanaam mandarga yi dëgg-dëgg bi nga xam te ne moom mooy jullit bi wala bokk moom mooy mustarshid bi, muñ ko tropicaliser. Bu dee nag li jëm ci commande yi, ndax avion tamit boo tuddee membre de l'équipage faaw nga tudd commande yi, mooy maanaam yi jumtukaay yi ñu war a mën a jëfandikoo pour mën a dawal avion bi. Mu mel ni commande yi biñ ci njëkk a tudd mooy la boîte noire. Boobu mooy l'élément clé de l'avion. Ba tax na sax tey bu crash amoon, bu avion doon dem tukki far Yàlla dogal mu daanu, les ingénieurs la aéronautique li ñuy njëkk a chercher mooy boîte noire bi. Bu ñu ko gisee, lépp luy élément loo xamante ni moo concerné woon vol bi, bu ñu ko jotee mën nañ xam lan moo waral panne bi. Mu mel ni boîte noire bi nag, bu ñu ko doon méngale, mooy lañ koy méngale ak alqalb, mooy xolu doomu aadama. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy jàngaloon ci xadis ba, ni am nañu benn élément clé bu nekk yaramu doomu aadama. Clé élément boobu noonu su wéree, lépp ci mbiri doomu aadama bi wér, waaye su feebaree lépp feebar. Ñu ni ko lan la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni loolu mooy xol. Kon jàpp nañu xol bi moom moo représenté boîte noire bi. Boo ñëwee ci commande yi tamit ba tey, dañu ci fekk le tableau de bord. Tableau de bord mooy genre écran bi nga xamante ni moom la pilote bi di tiim, wala ñaari copilote yi moom la ñuy tiim. Kooku ñu jox ko cëru le verbe très haut, ndax moom mooy al kalimu tayyib, mooy le verbe très haut, mooy maanaam kaddu wala kàllamay suñu borom subhaanahu wa taala. Te suñu borom kàddoom, incarnation bi duñ ko fekk fenn fu dul ci alquranul karim. Ilay yasadul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfaahu. Te sa turandoo njàngaleen ñu ni le verbe sublime lui appartient, mais c'est l'action rénovatrice qui lui sert de véhicule. Mu mel ni bu ñu jógee foofu ba tey, am na yeneen élément yoo xamante ni ñoo composé équipage bi wala ñoo composé commande yi yiy doxal avion bi. Mën nañu cee tudd les manettes de gaz, ndax bu dee avion la, pour nga yokk vitesse, il faut que nga appuyer ci wala boog nga solliciter équipage bi ñu dimbalee la, defal la les manettes de gaz. Bu ñu ko dugalee ci lay propulser réacteurs yi, mooy moteurs yi, pour ñu mën a dem ci beneen niveau.
Am na ci yeneen ñuy tuddee transpondeurs yi, ñoom ñooy gérer maanaam équilibre bi war a am diggante avion bi ak altitude bi mu tiim. Ndax lu ko may rek, su fekkee yaa nga benn altitude boo xam dafa nekk une basse altitude, nga xaw a jege montagne wala nga xaw a jege lu kawe rek, bu ca dalee mën naa am crash. Kon transpondeurs yi ñoom ñooy dimbali pilote bi pour mu mën a gérer altitude yi. Am na tamit lu ñuy tuddee les palonniers, mooy pédales yi, comme ni amee ci oto, noonu la amee tamit ci avion. Ndax pédales yi ñoom ñoo relier câble yi ñu dem ci li ñuy tuddee les gouvernes de direction. Am na gouverne yoo xamante ni ñoo nekk ci cat li, ci catul avion bi, moom la ñu tuddee les gouvernes de direction. Ah, am na ci yoo xamante ni ñoo nekk ci laaf yi. Léegi nag câble yooyu dañu relier wu ci gouverne de direction yi, yenn câble yi relier wu ci laaf yi. Ca laaf yi tamit dafa am solo ci avion bi, ndax moom mooy jouer équilibre, moom mooy jouer bokk lu ñuy tuddee la balance de la peur et de l'espoir, ni ko Seydi Hadj Malick Sy jàngale: bi janaaxi xawfi wa raja tir naxwa maliki kafa karida baaril anaami xasibu. Ndax équilibre boobu fa nga kiy dawal avion bi deful équilibre ci diggante ñaari laaf yi, bu amee bu ëpp tuuti rek wala bu baneen bi suufee rek, mën na indi crash ci avion bi. Moo tax Seydi Hadj Malick ne la ku bëgg a naaw jëm ci sa pays boroom, faaw nga fexe ba naawe ñaari laaf: laafuk ragal sa boroom, léeg-léeg nga ragal ko bu ko ñemee, waaye léeg-léeg nga naawe laafuk am yaakaar ci moom, ndax xam ni moom du wekki yaakaaru jullit mukk. Bu ko defee kon loolu moo dellu ci éléments yi nga xamante ne ñoom ñoo composé woon équipage bi ak les commandes. Maintenant bu ñëwee ci pilotage proprement dit, manuellement, ndax pilotage bu ñu ko doon définir, dañuy wax ni pilotage du lenn lu dul l'action de commander un appareil ou bien un véhicule de sorte qu'il soit sur sa trajectoire pour suivre les caps et les altitudes. Pilotage du lenn lu dul may fànn wala technique bi nga xamante ni pilote bi moom lay jëfandikoo pour mën a topp trajectoire bi nga xamante moom la dëgmal. Ndax ku jëm sa kër borom, faaw nga am trajectoire boo xamante ni moom nga ko topp, topp ko ak cap ya ca topp ba keroog ngay àgg ci destination finale bi nga xamante ni moom nga visé. Mu mel ni nag loolu la ñu wax ni mooy pilotage, waaye dafa am ay paramètres yu bari yu ci entrer en jeu. Ndax war nga maîtriser altitude yi comme ni ñu ko waxee, war na maîtriser vitesse yi ngay dugal ba xam du ëpp, ba xam yaa ngi jub zone de turbulence wala yu mel noonu. War nga maîtriser tamit yeneen paramètres yi nga xamante ni moom moo aju ci vol bi yëpp ak le domaine du vol, nga xamante ni loolu mooy données météo yi ñu lay jox ak information yi noonu nga koy sukkandikuwaale. Lu ko may rek, bu moytul mën nga am crash ci sa yoon. Mu mel ni nag ginnaaw bi jaam bi ñëwee ba kilifa gi présenté ko équipage bi ak les commandes de l'aéroport, les commandes de l'avion. Léegi nag comme dafa yàkkamtee gis ak boroomam, ndax wa kaanal insaanu ajulan, doomu aadama dafa yàkkamti, mu baa mu ñëw rek yëg ci avion bi rek bëgg a dem rek, yaakaar ni dafay yëg ca siège am rek commencé commandé. Suñ borom ni ko nag déet, du noonu, balaa ngay départ xaaral ñu wax wi la li nga war a déparé, te mooy faaw nga indi nag détaché benn ci ponki lislaam yi, mooy ashahada. Nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, moo lay déclenché pour nga mën a taal. Mu mel ni bi mu taalee ba pare, balaa ngay décoller war nga def sa checklist, li ñu koy tuddee dans le jargon aérospatial. Checklist bi mooy war nga vérifier ba xam aéroport bi wala boog ci appareil bi li war a yemb yépp yemb na, ba xam sa réserve carburant doy na. Ca carburant bi foofu li ñu jàpp ne moom mooy constituer carburant bi mooy maanaam dañuy détaché waat lenn ci les cinq piliers de l'islam yi, mais maanaam dañuy jël as sawmu, jël as zakat, jël al hajj. Énergie bi ci jaam bi généré foofu moom mooy constituer carburant am. Bu dee ci avion, dañuy wax ni carburant moom moo tudd kérosène bi. Bu ko defee mu vérifier ba xam kérosène mat na, vérifier ba xam mallette yi mi ngi fonctionné, vérifier ba xam pédale yi mi ngi fonctionné, ba xam yépp ñu ngi fonctionné. Bu ko defee nag mu doog daal di nag nekk sur l'orbite. Ginnaaw bu mu defee checklist am ba xam ni lépp yemb na nag, ci la doogee nag pour mu décoller wu nag, ci lay def li ñu tuddee vitesse une, mooy V1. Moom moo koy may bu mën a def déclenchement yéeg. Mu mel ni jaam bi kon toog na ci cabinam, tiim tableau de bord am. Tableau de bord bi ko wax nañ ko moom mooy alquranu karim wala bokk le verbe très haut. Mu daal di taal avion bi, téye ci manette yi wala téye ci volant bi, guidé ko ba nga xamante ni avion bi yéeg na pour jël cabrage bi. Ndax fi muy jëlee altitude pour yéeg, Mën nañu foofu la ñuy tàqalikoo sax ak waa vertical, ndax foofu la relation verticale bi yamee, foofu mooy sommet bi. Léegi nag bu jëlee tangente bi nag ba nekk sur la verticalité proprement dite, foofu nag ci lay jëmee nag dëgmal xadra boroomam. Mu mel ni foofu nag la fay yeggale jaam bi, fu mu mënti yegg ci vol bi, li ko ciy dimbali mooy les pédales wala les accélérateurs. Ca ñaar lañ: benn bi moom la ñuy tuddee al himma, mooy yitte. Beneen bi moom la ñuy tuddee tamit jom, mooy mi ngi ñuy jàngal yitte ak jom. Fu mu bëgg a yegg rek, am na ñaari pédales yoo xam te ne benn bi yitte la, benn bi jom la. Su defee yitte ak jom rek, fu ngënk nitu Yàlla àggoon ci boromam, moom mën na faa àgg. Waaw, mu mel ni kon loolu ñu lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni kon jaam bi mi ngi pilote avion, mi ngi ci dans l'espace aérien maintenant, jóge na ci verticalité, mi ngi ci horizontalité. Mu mel ni nag léeg-léeg ci yoon wi du ñàkk mu am ñoo xamante ne ñoo ko gaar ci yoon wi, ndax am na li ñuy tuddee, duñ ko mën a tuddee sax ay coupeur de route wala ay brigand, ndax yoon wu jëm suñu borom, yoon mu am sécurité la, amul brigand, waaye mën na am ay éléments influenceurs, ay éléments perturbateurs yoo xamante ni souvent ñoom ñooy jéem a fànq gaam bi, jaam bi bëgg ko gàllankoor ba du àgg. Mën nañ cee tudd al fahsha wal munkar, mooy ñaawteef yi ak yu bon bon yooyu ak sew sewaan yooyu mën na gàllankoor jaam bi ba du mën a àgg. Bu ko defee nag, pour loolu amee nag, bu jaam bi accès ci zone de turbulence ci ngëmam, li ko ciy dimbali mooy maanaam mu jël antidote bi. Ci antidote bi mooy julli, as-salaat. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Ndax boo ko deful de, boo jël antidote bi rek, wala boo indiwul mécanicien de bord bi nga xam te moom war a def maintenance ci sa yaram rek wala ci appareil bi rek, appareil bi mën na bañ a àgg fi mu waroon mën a àgg. Moo tax kon élément perturbateur yi ñeent lañ ci jàpp. Bi ci njëkk mooy an nafs, day def influence négative ci jaam bi pour mu bañ a àgg ci boroomam. Mën nañ ci tudd alhawa, mooy passion yi ak la ci aju lépp, ca suñ modérateur junj ko léegi. Mën nañ ci tudd ad dunya, mooy àdduna bi ñu nekk ak xoy-xoyaanam, mën na gàllankoor doomu aadama bi pour mu àgg ci boroomam. Mën nañ ci tudd tamit iblis, donte le léeg-léeg wax nga ni dañ koy tooñ, waaye bokk na ci ñuy def perturbation. Waaw, bu ko defee mu mel ni yooyu bu amee nag ci yoon bi, mu am zone de turbulence bu mu traversé. Loolu nag liy ñëw mën ko dimbali mooy maanaam asalaat wala xasanaat yi nga xamante ni doon na ko faral di def. Ndax pour nga àgg fenn foo xamante ni di nga raw sa moroom, du lenn lu la ci mën a dimbali lu dul nga taxoo ak nawaafil yi, nawaafilu ibaadaat yi. Ndax bu ñu jëlee en compte li ñuy tuddee maanaam ahkaamul islaam yi wala boog arkaanu islaam yi, juróomi ponk islaam yi, boo xoolee ñun ñëpp ñoo ci bokkale dénominateur commun. Ndax juróomi ponk la, kon dénominateur commun bi pour ñëpp juróom la, mooy cinq la. Waaye dañu wax ni entre deux fractions, si deux fractions ont deux dénominateurs communs, la plus grande fraction, c'est celle qui a le plus grand numérateur. Te numérateur yi nag, li koy def mooy maanaam nawaafil yi mooy tax nga raw sa morom. Waaye bu dee ci jaamu Yàlla yi, juróom yi rek ñoo ko xaw a tolloole. Bu ko defee kon jaam bi, pour mu mën a àgg fenn fi, il faut que muy sonn ci nawaafilul ibadaat yi. Ca nawaafil yi bëri na, sa góor gi jàngale na ko ci anam yu bëri. Waaye tamit faaw muy sonn ci azkaar yi, ci zikri yi, ndax bu ci nekk mën nañ cee jël exemple. Bu dee ci nawaafil yi, suñu bàjjan ba Rabiatul Adawiya, li ko moyoon mu am xurba bi ñu doon tudd léegi, jigéeyantoo boobu ak boroomam, ginnaaw bu mu defee yitteem, may maanaam li ko ci dimbali mooy nawaafil, ndax ku daan sonn ci nawaafil la. Beneen exemple bi tamit mën nañ ko jël ci az zikr, azkaar yi. Ci zikr bëri na façon, ba ci Seydina Cheikh sax ci Zawahirul Maani mi ngi ñuy wax ni la ba ci sax ngay julli ànd ko teey teeyu xol, sellal julli gi, ba tey loolu dañ koy jàppee zikr, ca dimension bu kawe la ci zikr la wax. Mu mel ni kon yooyu kon moom moo lay permettre nga mën a propulser wu, mooy tax nga mën a mettre les gaz pour nga àgg ci ay cap, jóge ci cap bi dem ci beneen cap, jóge ci cap bi dem ci beneen cap, ba koroog ngay àgg ci a nihaaya. Bu ko defee nga del siwaat nag arrujuu ilal bidaayati, li anna nihaayatu hiya rujuu ilal bidaaya. Bu ko defee kon xam naa foofu la ñuy daaneel suñu kàddu rek ci nab nabi. Xam naa bàyyeek suñu modérateur, bu ko defee mu wóoyal ak waxtaan bi incha Allah. Ñu ngi jégalu sang yëpp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf.